Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi ñuy seetaan ñëpp, rawatina mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen xamal ne ñoo ngi fii ci Ngaabu ci màggal gi nga xam ne nii ci jamonoy Serigne Touba ba nag ni ñu di ko amal, muy 20 fan ci weeru kor yi. Li nga xam ne nii nag mooy solos bis bi ak li waral sëñ Moustapha moom it di ko woote fii ci këram. Kon dañuy ubbi rek te nuyoo bàyyee ki nga xam ne nii moom mooy sëñ Moustapha mi nga xam ne nii moo nekk fii ci daaraam tey jii, mu wax ñu leeralal ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi aju ci kër gi ak mbokki jullit yi ñuy seetaan ñëpp te di ñu déglu, mu wax lan moo waral solos bis bi ak lan moo waral mu koy wootee fii ci këram. Kon ki nga xam ne nii moom la ñuy màggal muy Cheikh Ibrahima Lo, ca jamonoy sëñ Tuubaa ba nag ni ñu di ko màggal at mu nekk, mësuñ koo jëlal benn yoon, muy 20 fan ci weeru kor gi. Kon sëñ bi, yow la ñuy jox micro bi nga jàll ci loolu ba mu gën a leer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki fi teew yëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen jot li nuyoo kilifa gi nga xam ne tey jii moo fi tooge jotaayu Cheikh Ibrahima Lo, muy Sëriñ Ndaam Xamsatu Lo al Khalifa. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam, wéeral ay cëram, ba li mu yéenee liggéeyal way juróom wa Cheikh Ibrahima Lo, sunu borom subhaanahu wa taala defal ko ci tawféex ba mu yeggale ko jàmm ak salaam, mu yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Solos bis bi nag ak li waral bis bi, yaakaar naa suñ ci dee wax ci suba ba subaat du tax mu jeex, waaye mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew fii tey dégg Cheikh Ibrahima Lo tey ñëw fii ci màggalu Ngaabu gi nga xam ne ñu ngi koy def ci 20 fan kor wi, jaadu nañu xamal leen lan moo waral bis bi. Bis bi nag Sëriñ Touba moo ko joxe woon ndigal ginnaaw bi mu waxee Cheikh Massamba Mbacké mu wutal ko kenn ci fere yi ku jëm nga ku ñëw Ngaabu, ndax booba Ngaabu dëkk la woon boo xam si ni dëkk yi moo doonoon capital, ni ma ko mën a misaale, moo doonoon capitalu ceddo yi. Fi lañ daan fale, fi lañ daan follee. Booba ceddo yi fii lañ dëkkoon. Dëkk bu ñuy wax laa ci sunu ginnaaw tuuti li toll ak 1 kilomètre moo doonoon kanto bi naan kanto laa googu nag. Bi nga xamee ne ceddo yi fii lañ ëpp woon ci Ngaabu, te Serigne Touba jaar Ngaabu ci sànqaay gi barab bi, bi mu dikkee ba def fi jëfam ji siiw joojee ca Yàlla dogal suuf si doon ko jooy lu bokk ci moom. Bi mu demee ba njaareem ci la woo sëñ Massamba Mbacké ne ko dama bëgg nga wutal ma ci fere yi ko amut bàkkaar. Bi mu ko waxee lool nag, Cheikh Massamba xawoon naa amuk jaaxle tuuti, ndax nu muy wutee loola ko demal Ngaabu dana ko xaw a jaaxal. Waaye ab diir sëñ mag bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana am sat sarak. Booba fekkoon na sëñ Amsatu Lo dafa nekkoon tuut tànk mook Cheikh Ibrahima Lo, waaye Cheikh Amsatu Lo ak Cheikh Ibrahima Lo ak sëñ Massamba Mbàkke ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen, bokk ak sëñ Modou Lo Issa wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen, ñu bokk ak sëñ Massamba Mbàkke wenn wayjur wu jigéen. Ci jamono jooju sëñ Massamba xaw na tekk tuuti. Sëriñ Tuubaa ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne am ñi Amsatu Lo du def doonu ko am bàkkaar moo Ibrahima Lo. Daana ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga xam ne maa ne ko Amsatu Lo ab làmp la ca day leeral, te damaa bëgg mu dem Ngaabu leeral ko. Ci la yebale sëñ Amsatu Lo Ngaabu Mu ñëw fii ci Ngaabu, mu sancloo ko dëkk bi. Bi mu koy yebal Ngaabu di ko sancloo dëkk bi, ñeenti baat la ko dénkoon: da nga dem Ngaabu nga sanc fa, ca boo demee na nga fa nekkee ñeenti yëf. Ñeenti yëf yi mooy bul tooñ kenn, ca ku la tooñ na nga ko jéggal, loo yor na nga ko bokk ak nit ña, lu ñu am na nga leen ko bàyyee. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon Sëñ Amsatou Lo. Mu ñëw fii ci Ngaabu. Bi mu ñëwee fii ci Ngaabu nag, nekkee ci loolee nga xam ne moom la ko Serigne Touba dénkoon, mu nekkee ci loola, di fi jàng, di jàngale alxuraan, ba mbooleem ku fi nekkoon ci ak ceddo, lu dik ceddo rek jóge ci Ngaabu gi, ñëpp wëlbati ko topp Sëñ Amsatou Lo. Sëñ Amsatou Lo moom ak Cheikh Ibrahima Lo ñoo bokk waajur wu jigéen ak waajur wu góor. Booba Sëñ Amsatou Lo, Sëñ Ibra Lo moritu na Sëñ Massamba Mbakke, ba Sëñ Massamba Mbakke gërëm ko, ne ko damaa bëgg nga ñëw ma yóbbu la ci ki dul jeexal dara, nga dem fa moom. Bi mu ko ne damaa bëgg nga ñëw ma jeexal la ci ki dul jeexal dara. Asalaamaaleykum. Ok, ñu ngi jégg lu baax, di siyaare suñu kilifa gu tedd gu mag gi fi jóge léegi, di sëriñ Abdou Mbacke, Abdou Hakim Mbacke, moom sëñ Alxaaji Mbacke mu sëriñ Basiiru Mbacke, mi nga xam ne moom la sëriñ Muntaqa Mbacke féetale njaareem, muy taxawee fulk bi ci weeru koor wi. Ñu ngi koy siyaare baax a baax, di suñu wëllëre, di suñu lépp moom it. Sëriñ bi di nijaay ci moom, ndax waajuram bu jigéen mook sëriñ bi ñoo bokk waajur bu jigéen. Ñoo ngi koy siyaare baax a baax. Di dellusiwaat ci fi nga xam ne fi laa yemoon ci diggante Cheikh Ibrahima Lo ak sëñ Amsatou Lo. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Massamba Mbacke jébbal na, def na ci Cheikh Ibrahima Lo li nga xam ne moom la bëggoon a def ci moom, mooy wax na ne Ibrahima mii kat liggéeyal na ma ba ma gërëm ko, ba summiku naa ci moom. Daan ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbacke, mu ne ko li ma yoroon lépp jox naa la ko, léegi damaa bëgg nga ñëw ñu dem ci ki nga xam ne du jeexal dara, ma teg la ci loxoom. Daal di jàpp ci loxoom womat ko ñëw ba ci Serigne Touba, mu teg ko ci ay loxoom, daan ne ko damaa bëgg nga defal ma ci moom lu ma mënul ci moom. Serigne Touba téye Cheikh Ibrahima Lo foofu ci këram, di ko liggéey, féetale woo ko wàllu alxuraan ji. Ba wax nañ ne sax Cheikh Ibrahima Lo bindal na Serigne Touba 33 kaamil. Kaamil ba mujj ba minal jinnati wa naasi ja, Serigne Touba ko joxoon digal mu bind ca turam Ibrahima Lo. Boobu kaamil moo fi nekk di kaamil bu mag moom gi. Serigne Touba nag moo joxoon Sëñ Amsatou Lo bis bii, ne ko sànqaay gi bu màggal gi bu jotatee na nga koy màggal ci bis bu ne. Boo ko mënta màggal ci bis bu ne, na nga koy màggal ci weer wu ne. Soo ko mënta màggal ci weer wu ne, na nga koy màggal ci at mu ne. Loolu ci làmminu Serigne Touba la jóge woon. Yaakaar naa su ma juumul 1912 la woon, yaakaar naa ba soriwut lool. Ginnaaw ba loolu sëriñ Amsatou Lo ci loolu la nekkoon, nekk ci, nekk ci ba benn bis mu tax mu woo sëñ Ibra Lo, fekk booba Cheikh Ibrahima Lo mi ngi sañcoon dëkk bu ñuy wax guy gi. Mu woo ko ne ko damaa bëgg nga ñëw fii jege si ma ci njaboot gi. Daan ne ko mboolem asamaani juróom-ñaar yi gis naa ñu bind ci Amsatou Lo xatmaata. Te ginnaaw sëñ Amsatou Lo moo waxoon Ibrahima Lo ne ko demal toog ma liggéey, su ma ñëwee lu ma am ñu bokkoo. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga uufal ma njaboot gi fii ci Ngaabu. Moo tax sëriñ Ibrahima Lo tas dëkkam boobee ca guy gi ngir ndigalul kilifaam di Cheikh Amsatou Lo, mu ñëw fii ci Ngaabu, nekk fi ci kër sëñ Amsatou Lo gi, di wéyee ndigal sëñ Amsatou Lo, di wéyee ndigal sëñ Tuubaa, di jàngale ak di yar gone yi, di bay, di yóbbu ci jumaay Sëriñ Tuubaa ci jamonoy Sëriñ Fallu Mbàkke. Liggéey boobu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tegoon ci loxoy sëñ Amsatou Lo, Cheikh Ibrahima Lo continué di mottali liggéey boobu. Bi mu continué di mottali liggéey boobu ba Yàlla dogal ci jamonoy Cheikh Mamadou Fadel, Cheikh Ibrahima Lo bàyyi ko fi, ndax Cheikh Ibrahima Lo 1960 la fa bàyyi ko woon. 1960 la fa bàyyi ko ci jamonoy Sëñ Fallu. 1960 bi mu fi bàyyi ko, Serigne Cheikh Lo Hamsatu ak Serigne Cheikh Lo Ibrahima nekk fi, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sab taaw Serigne Cheikh Lo nga tudd. Wax naa la ne sëñ Amsatou Lo moo sañcoon fii ci dëkk bi, waaye bi sëñ am Ibrahima Lo dikkee fii ci Ngaabu, sama waajur di Serigne Dame Lo mooy ki njëkk a gane àdduna fii ci kër sëñ Amsatou Lo gi, mu dippee ko magam de tuddee ko Serigne Amsatou Lo. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam ci wéral ay cëram ba liggéey bi mu bëgg yeggale ci liggéeyal ko magam ji, ma ba waajuram bi ak magam yi, suñu Borom defal ko ci kawe jotam. Kon màggal gi foofu la soq ko, mi ngi soq ko ci sëñ Amsatou Lo ba ci Cheikh Ibrahima Lo magam, ba Serigne Cheikh Lo, ñaari sëñ Cheikh Lo yi di Serigne Cheikh Lo sëñ Amsatou ak Serigne Cheikh Lo Cheikh Ibrahima Lo bokku nekk ci jotaay bi ci jal bi. Ginnaaw bu loolu jàllee, Serigne Fallou Mbacké mooy ki nga xam ne moo ko yeesalaat. Moo ko yeesalaat bi mu ko yeesalaat, mi ngi ko yeesalaat ci Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne moo doon xalifab Cheikh Ibrahima Lo ci jamono, ndax Serigne Cheikh Lo moom bi mu wuutoo Cheikh Ibrahima Lo 48 at toog na ko ci xilaafa gi doog fee bàyyi ko. Kon kooku ko naqaree wut lay doon, 48 at Toog na ko ci xilaafa gi doog a wuy ji borom subhaanahu wa taala, sama waajur doog a toog ci xilaafa gi 2007. Sëriñ Fallou moo joxaat ndigal sëñ am sëriñ Cheikh Lo ne ko damaa bëgg bis bi nga xam ne moom ngeen daan màggal. Dafa amoon sax lu ko sabab, ndax bis bi da daan toxu, ndax comme sëñ Tuubaa dana leen wax ne de bu ngeen ko mënta màggal ci bis sàngam, ngeen di ko màggal ci bis sàngam, ci wax weer sàngam wala at sàngam at sàngam, bis ba dañ ko daan toxal. Toxal nag jamono yi ko Cheikh Ibrahima Lo daan màggal, daana am ay toxu toxu yu ci daan am. Sëñ Fallou laajoon sëñ Cheikh Lo ne ko bis bi lu ko daan toxal, daana am ay sabab, ndax daana nekk ci digg nawet ndox mu bari daana ko toxal, daana nekk ci digg nawet ngelaw daana ko toxal, daana dombenteeg ay màggalit di ma lu mel ne màggalu Tuubaa wala xeet yooyu, daanañ ko def ci nisfu saxbaan, daanañ ko def ci nisfu saxbaan. Yooyu yëpp nag bi mu ci dajee, sëriñ Fallou laaj ko yooyu nan la daan toxoo, sëñ Cheikh Lo leeral ko bu ci nekk nam daan toxoo. Sëñ Fallou ne ko damaa bëgg nga yóbbu nga di ko def ci 20 fani kor wi te ngeen jàpp bis bi. Daan ne ko bis boobu ndox du ko yàq, ngelaw du ko yàq. Loolu sëriñ Fallou ko waxoon sëñ Cheikh Lo ne ko na nga ko màggale ci sa buntu kër, mu di ko màggale fii ci buntu këram. Boobaak léegi wax dëgg yàlla 20 fani kor yi musta toxo. Bés bi dafa amaat geneen kiimaan gu ci nekk ginnaaw bu Serigne Touba joxe woon ndigal loolu ba Serigne Touba, Serigne Fallou mi nga xam ne mooy Serigne Touba ñëw yeesalaat ndigal loolu, bés bi dafa dellusiwaat ci 20 fani kor yi. 20 fani kor yi moo tombeek net bis bi Serigne Touba ñibbisee woon ci géej gi di nganuk Daaru Salaam ga, di ngan gi mu gane ji woon maam Cheikh Anta. Bis bii mooy bis bii tey jii. Bis bii la Serigne Touba ñëwoon Daaru Salaam gane ji maam Cheikh Anta, ba xam ngeen xew-xew ba nga xam ne moo ci xewoon ca Daaru Salaam, ca ngan nga nga xam ne moom la ko maam Cheikh Anta doon ganee la, ba wax nañ ne sax dem na ba tër nit ba ngir bëggoon ko boole ci ngan gi ngir xër gum xaroon. Kooku bisub tey bii la woon. Bis boobu it sëñ Modou Mamoun Mbacké wax nañ ne demoon na ba ne bu ñu yeggatee ci 20 fani kor wi dana ko tuxalaat andi ko ci 20 fani kor wi, ndax 20 fani digg wi lañ koy màggal ñoom. 20 fani digg wi nag la ko waral daa am sabab, ndax wax nañ ne Serigne Moussa Ka moo doon martial bis bi. Bi muy martial bis bi di waxtaan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, bi muy waxtaan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ba agsi ci 20 fani kor wi, war ko noté ci 20 fani kor wi, mu juum ca bis ba yóbbu ko ci 20 fani digg wi. Bi mu ko yóbboo ci 20 fani digg wi, ñu bàyyi ko ba mu demee ba am jëmee jamono nag loola daal di feeñaat ci la sëñ Moussa Ka dellusiwaat wayaat ko. Bu ngeen jàngee ci saw sàkko di nga ko ci dégg am damaa jàppatu bay loo, waaye ma nga cee wax ndaam Abdourahmane Lo moo ma naax loo ca bis ba, ndekete booba day cëral mbokkam ya néew nditti fan ci kor moo doonoon lël ba. Loolu desaat sëñ Modou Mamoun ne buñ ci dellusiwaatee dinaa ko indiwaat ci 20 fani kor wi. Fal yàlla dogal suñu borom subhanahu wa ta'ala def ci coobareem la ko neex, njaboot gi ne ñoom seen bàyyi lam bàyyi lam fi mu ko doon màggale fa lañ koy màggale, moo waral ñoom tuxalaatuñ ko indi ko ci 20 fani ko. Waaye bis bii moo doon bisu ngan nga, bis balit kasaalika, ñaari bis yëpp benn la. Kon loolu moo doon sababu bis bi. Kon bis bi bisub tawféex la, bisub ngëneel la, bisub fajuk aajo la, ndax bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ñibbi woon andi Serigne Thiam bu dun boobee, bis boobu fu ñu koy màggalee, bis boobu képp ko ci ñëw rek ma da nga jot ci Serigne boobu. Li tax ma koy woote fii nag ci sama kër gi, fii moom jàppiwuma ko kër, ndax man Moustapha taalibe Serigne Dame Lo laa, di ab baay faalam, defuma ko muy sama waajur, damaa jaay sama njural jënde ko ak taalibe kem nda ko Serigne Fallou defe woon ci Serigne Touba. Biñ demee nag ba yàlla dogal ma nekk ci kër gu mag ba yàlla dogal ma gis ne lu yaatal daara ji warees na koo def, ci laa ko ñaan ndigal, mu may ma ndigal ne ma tuxul fii, rëddal ma ko, ma ñëw andi fi daara ji ngir def ko mu doon genn kees ci biir këram, ma nekkal ko fi di ko fi liggéeyal ci liggéey ci tool Serigne Touba bi. Waaye ak kees la goo xam si ci biir kër Serigne Dame Lo gee la, defuma ko muy sama yëfi bopp, defuma ko muy woote daraja wala ab taalibeem laa fas yéene doon, ci dama ko fas yéene liggéeyal ci tool Serigne Touba bi. Waaw, loolu moo waral ma di ko woote fii, di ko berneeleel gan yi, di ci jàng alxuraanu karim, di ci wàcc, di ci jàng ay xasida, di ñaanal Cheikh Ibrahima Lo sun borom subhanahu wa ta'ala yokk ay reeram ca taas ñu ci barkeem ba lam doon liggéeyal Serigne Touba sun borom subhanahu wa ta'ala sotti ñu ko, sotti ko suñ kaw ñun ñëpp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral ma woote ko fii ci kër gi. Di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala képp ku fi ñëw rek sun borom subhanahu wa ta'ala ay ni nga xam ne noonu la ko Serigne Dame Lo mii daan waxee, nga xam ne da daan wax ne woowu ma ko am, woowu ma ko wér, ku wéradi laa woo ak ku ñàkk. Ku wéradi boo ñëwee da nga wér, ku ñàkk boo ñëwee da nga am. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Cheikh Ibrahima Lo, ci barkeb Sëñ Amsatou Lo, ci barkeb gaa yu baax yooyu, suñu borom subhanahu wa ta'ala sotti ko képp ku fi ñëw ci tawfeex googu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.